Internet yu Kaolack Info, c'est toujours un plaisir de vous servir. Nee naa leen mbégte, contentement la ñuy am à chaque fois di leen jox li nga xamante ne nii mooy seen émission de préférence bi di Kaolack Direct. Dañuy daal di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, nuyu ñi nga xamante ne à chaque fois ñu ngi ñuy bàyyi xel di safoo li nga xamante ne mooy Kaolack Info. Ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lali hôpital yi, Yàlla fëgg seen i bopp ba ñu delluwaat si seen i activité. Ñi nga xamante ne aussi ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu ñaanal leen aussi ñu génn fa ba li leen fa dugal bu mu leen fa dugalaat. Ñaan jàmm yàgg sax Sénégal ci barke Cheikh Tidiane. Nee naa leen plateau bi à chaque fois duma ci wét benn yoon, dinaa ci ànd ak ki nga xamante ne nii mooy DJ Ella. Aussi nag dinaa ci am ki nga xamante ne mooy invité du jour. Alors DJ Ella, dama lay bàyyi rek nga daal di nuyonteeg internet yi ñuy suivre.
Ay ci itam maa ngi nuyu képp koo xam ne actuellement moom ñu bàyyi xel ci site bi nga xam ne moo di Kaolack Info, premier site d'information Kaolack. Di ziar Moussa moom mi nga xam ne tarkal la, mooy sellal di defar ba mu baax yekk jox gars yi ñu lekk.
Dëgg la.
Xam nga ñun mën nañu faree fii, waaye moom moo faree fee.
Dëgg la.
Te nee nañ ki nekk fii ak ki nekk fii leen wutale daa bëri. Kenn leen fa tax a toog mooy ki nga xam ne moo leen seetaan. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne Ella adootina ànd ak jigéenam bi nga xam ne réew mi ñëpp ko sopp, bëgg ko, fu mu jaar ñëpp dar ko, ndax dar min dara sa mbokk la, waxuñ la ko, dar min dara sa mbokk la.
Dëgg la. Wallaahi.
Mu ngi noonu ci rubrique bi nga xam ne mooy Kaolack am na comédie.
D'accord, nuyu ko rek bu baax a baax moom mi nga xamante ne mooy DJ Ella. Nee naa la damay am contentement su may bokk ak moom li nga xamante ne mooy plateau bi, ndax ay contribution am dafay am solo ci li nga xamante ne mooy seen émission bi di Kaolack Direct. Tey nag ñu am benn invité bu spécial, ñu daal di koy tuddee ki nga xamante ne mooy Momo Mbaye, nekk artiste chanteur. Dama koy bàyyi rek mu daal di nuyu moom tamit, daal di présenté yu. Momo, nuyu naa la.
Waaw, asalaamaaleykum waa Kaolack yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di bëggee ñi ma toogal ci plateau bi, di Ella ak sama jigéen bi bu ñaawul bii sax laay wax. Waaw, Momo Mbaye mi ngi nii, artiste Kaolack, bëgg Kaolack, bëgg defal lépp Kaolack. Waaw, loolu laay nuyoo tey.
Macha Allah, ñu nuyu ko bu baax moom Momo Mbaye, nekk suñu invité du jour tey ji. Mu nekk artiste chanteur, nekk xale bu tuuti. Dafa am benn surprise bu nga xamante ne nag après dañ koy ñëw rek daal di koy waxtaanee ak moom ci jëmmam ji nga xamante ne nii mu war a représenter la région de Kaolack. Alors DJ Ella, lan nga ñu indil tey?
Waaw, tey ci Assane Thiam laay ñëw mu ci kër gi.
Assane nga.
Assane mel ah, xam nga yow du.
Dama ciy sawar, sama noonu la.
Waaw, loolu day baax. Yow yëgoon nga ne Assane moom, Assane joueur la woon.
Assane Thiam.
Assane Thiam mi ci kër gi joueur la woon.
Un jour de dafa dëgër fit, un jour nee na ma damaa mënoon a football.
Wax na la ko. Jeex na. Assane mënoon na football ba mu demee ba retraite moom nekk paa, dafa jaral mu demaat.
Kon Assane paa la, daf ñuy nax.
Assane paa la woon. Assane yéen lay nax. Assane dafa peinture kanam bi. Am na
Ah, xam nga artiste peintre la.
Waaye comprendre woo sax.
Moom day dessiné.
Assane Assane ni ma ko xamee xamee woo ko.
Kon Assane moom dafa dessiné boppam waaye.
Est-ce que xam nga Assane lan moo tax moom mu mën a tooñ?
Maa xam.
Yaa ngi fàttaliku Aliou Cissé ba mu tegee bal bi lu rafet.
Aliou Cissé mel.
Waaw, Sénégal ñiy dof ci.
Waaw.
Ñi ci leen jaaree ñaaw, ñi ci leen jaaree bañ football, ñi ci leen jaaree yàqu ba faw. Nekk Assane moo waral lépp.
Assane mel.
Gis nga Aliou Cissé bu mu jógee teg bal bi anière, Assane daa jóg anière. Boobu Assane moom pour moom jàpp na ne mu ngi ci biir terrain bi. Assane anière, Aliou Cissé anière. Assane sëriñ bi waxoon ne ko code xoolal Aliou Cissé fi mu njëkk a dóor nga dóor fa. Assane daw, Aliou Cissé daw, Assane dóor nii, Aliou Cissé dóor nii, ñoom ñaar dañoo jiwaloo. Assane moo waral bal bi ratew. Ci la Assane jëlee yi. Assane foofu la jaaree bëgg football ba lépp li waaye def ci football mu topp ko. Jamono di dox di dox di dox di dox ba am jeu yu benn génn bees nii, mooy jeu yu génn bees nii xale yi da ci amee xaalis. Assane saa yu demee naar bi jàpp ko. Assane lu mu yor naar bi jël ko. Assane dem na ba day demati du am lu mu joxati naar bi, mu tay la kenn seen kër ngir naar bi. Assane tay la na Moussa fu mu demoon di fa def, moom Moussa ànd nañ defi wàcc ci terrain bi.
Non, Moussa moom bu mu tay la Moussa.
Moussa moom yëg ko. Assane dalay tay la te doo ko yëg, da ngay toog doo gisati sa ruug yow. Yow da ngay toog doo xamante qu'est-ce qu'il y a, da ngay pare wax man fu ma ne. Assane Yàlla may na ko loolu. Def leen très attention si moom. Li gën a neex ci Assane mooy Assane li muy séen mu sa jàpp, waaye benn bis daa toog rek message wàcc, mu gis gañaa. Assane gañaa la gis ak daw woo seen waa ko ñëpp ñu ñëw. Assane li mu yor lépp may na ko. Assane daal la mu may ko, saaga mu may ko, gelem mu ba ko, lépp mu ba ko.
Te moom Mu ba gel.
Waa Kaolack Info woo ko mu ne leen banaa. Sidi woo ko mu ne ko Sidi banaa, jaral ko mu fay téléphone am, dem toj téléphone am, toog ci kaw téléphone bi bës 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 dara puisier.
Ndax gañaa gi sa la gisoon.
Ndax jàpp na ne moom gañe na. Fajar Assane.
Assane dem fa ñu war a fay ko jee toog fa. Xam nga du ñu jàll problème promotion, seen promotion du ñu ko jàll. Assane toog fa tëdd, ngel bi ñëw fëgg, mu ne bërëb jug, defaru defaru peñewaat defaru yëpp taxaw. Gel bi toog, waaw sëñ bi lu noonu sa taxaw, mu ne ko man la Assane. Mu ne ko ah Assane yaa gën a démb, ndeysaan Assane ku baax ki. Assane ne ko def nii pour ëmb. Ñu ko war a jox xaalis.
Lu muy ëmb? Dafa ëppal, xam naa ko.
Assane na nii xale bi génnee 400 francs teg rek, Assane dar bopp ba.
Yëppam la.
Looloo tax bopp Assane bi rëy. Assane dar bopp, Assane moom daree bopp bi fulli bët yi ne gel bi lii nag, gel bi ne ko sëñ bi gannaaw liiroo dañ doon wax remboursé gagnant 400 francs. Ay rek Assane commencé jooy. Moo tax Assane mënut a jooy, day tooñ rek. Assane mën na koo laal ba mu jooy, day tooñ rek moom, day tooñ rek. Waaw, moo tax ñi mel ne Assane war nañ bàyyi gis rek taw waaw.
Si Assane bi duma ko yéene.
Ah Assane daal moom tawal na ay léppam ci 400 francs.
Baax na ci moom, baax na si moom. Assane de loo ko wax fii rek dooy tey. Sama noon la, dama ko yéene man, sama noon la moo tax.
Mbaa du yéetewoo yéenoo na ko ñaaw. Ndeysaan.
Et elle a kontaan nañ.
Waaye ñoo gën a kontaan.
Lii nga ñu indi doon tey.
Waaw.
Waaye à chaque fois rek ñu ku nekk ree rek ba sa bañ foq rek nga dem toog.
Incha allah bii di ñëw madame Thiam la, moo xar mi.
Xar.
Waaw, moom na ko pare, moo xar mi, moom jëkkëram xar ak moom ak jëkkëram kaar-kaar la xar mi ci kër gi, moom ak jëkkëram pour tabaski bi. Madame Thiam na pare incha allah.
Kon benn par benn daal nga leen di waajal.
Waaw. Fallou ci ay fa non Fallou damaa leer na su ma ko defee damay génn kër gi wala ma bëgg ko mujjee.
Waaw, Fallou moom kañ lay ñëw? Man a xam nga damaa bëgg yooyu, damaa bëgg yu bon yi. Nga
Ah.
koy njëkk a def.
Waa baax na, amul problème.
Ah, Yàlla baax na. Et la kontaan nañ, nee naa la à chaque fois muy bëggal ñi nga xamante ne ñooy internet yi ba ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre, seen xol à chaque fois dafay sedd si ñun. Dañuy ñëw ci li nga xamante ne nii mooy astuce et beauté. Ma daal di leen indil tout ce qui est astuce, tout ce qui peut augmenter la beauté d'une femme wala tout ce qui peut yokku taaru góor, man maa leen koy jox. Nee naa leen boo leen amee tache seen kanam rek, contacter leen ma wala ngeen suivre suñu page YouTube www.klinfo.com, ngeen daal di gis suñuy astuce, ma daal di leen koy jox, mu daal di ngeen daal di kontaan. Alors tey ma indil leen li nga xamante ne mooy comment se débarrasser des boutons et des acnés sur le visage, mooy ñi nga xamante ne dañoo am ay boutons ak ay acné ci li nga xamante ne mooy seen kanam. Indi woon naa leen la dernière fois day am ay boutons.
Kanam day am ay bouton. Bu la neexee bës.
Bu la neexee bés di ko taal, di ko fay ci kanam gi.
Ci kanam. Ak ko waa baax na, ma ne ko waa baax na.
Alors ma indil leen tey li nga xamante ne mooy clou de girofle, ñoo kenn koo xam ci xorom polle ak li nga xamante ne mooy citron, citron olof naan ko limon. Nee naa la da ngay jël li nga xamante ne mooy clou de girofle bi, daal di ciy jël une demi cuillère à café de soupe.
Di nga ree kay.
Moom loolu lay bañ. Nga daal di koy jël rek cuillère à café ngay jël.
Ci supp bi, supp bi nee naa ko Moussa bu leeral supp bi, parce que day wax supp, paa bi dem jënd ji supp ñëw naan waxoon nañu ma diwoo ko.
Da ngay jël une demi à cuillère de soupe, mooy li nga xamante mooy kudd bu ndaw, cuillerette, kudd bu ndaw rek ngay jël, nga daal di koy def li nga xamante ne mooy xorom polle, nga daal di koy baxal. Soo ko baxalee, soo paree nga xent ko, nga bàyyi ko ba mu refroidir légèrement, nga daal di jël li nga xamante ne nii mooy sa citron bi, mooy limon, nga daal di koy rincer, génn ndox mi nga xamante ne moo ci nekk. Soo paree rek nga daal di jël, nga bàyyi ko ba mu sedd légèrement rek, nga daal di jël sa benn coton. Soo ko jëlee nga jëm ci zone yi nga xamante ne nii dafa am ay bouton, nga ko siy bës nànk-nànk ba nettoyer sa visage yëpp. Boo paree rek di nga gis ne da nga am résultat bi nga bëgg, mooy loolu nga xamante ne mooy clou de girofle ak xorom polle, moom ngay jël daal di koy baxal, xent ndox bi, boole ko li nga xamante ne mooy limon. Soo paree rek mën nga koy appliquer chaque soir. Bu ko defee nga daal di am résultat bi nga bëgg, nga daal di débarrassé wu ci lépp li nga xamante ne nii mooy tache la, bouton la wala acné. Nee naa la kanamu jigéen à chaque fois dafa war di juvénile, à chaque fois da nga war di belli. Man astuce yu may joxe nag pour góor la ak pour jigéen, yéen ñëpp mën ngeen ko daal di utiliser. Alors nag comme c'est temps bi daf ñu tënk, dañuy daal di rek entamé ak ki nga xamante ne mooy suñu invité bi, muy ki nga xamante ne mooy Momo Mbaye, nekk jeune artiste chanteur, nekk fii ci diwaanu Kaolack, di doomu Kaolack, bëgg dëkkam nag, di fi def lu am solo, mën a woy trop, macha Allah, baat bi neex. May ñaan rek ñëpp daal di koy jàppale rek, parce que nee naa la nit bu bëggee fi mu dëkk jox ñooñu jox ko bopp, mu bëgg jëmale dëkk bi kanam, di dox pour dëkk bi. Nee naa la ñun ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci wàllum presse, ñun ñoo ñi nga xamante ne ñoo nekk ay autorité, ñun dañ leen a war di gëstu, di leen bàyyi xel bu baax a baax. Alors Momo, nga nekk artiste chanteur, alors ñu gis ni que génne nga benn single récemment, daal di koy tuddee li nga xamante ne mooy Xale. Pourquoi Xale?
Waaw, pourquoi xale? Parce que xale instant bii nii Yar leen, teg leen fi ñu leen war a teg, dugal leen ci école yi ñu jàng, surtout dugal leen ci école yi ñu jàng, di leen toppatoo chaque jour.
D'accord.
Ndax tey jii ñaanuñu ko Yàlla, Yàlla bu yéex, mais ñun ñu fi ne ñëpp dañuy dem, tey xale yi ñoo fiy nekk. Kon ñu war a jàppale leen, war leen a dimbale, teg leen ci yoon bi, dugal leen ci école yi ñu jàng, di leen toppatoo chaque jour, di leen xool. Waaw, moo tax ma jël xale yi, ma jël son bi jagleel ko xale yi. Waaw.
D'accord, ñu gis ne aussi que ne war nga dem ci li nga xamante ne nii mooy Oscar des talents fële ne Dakar ngay war a dem, n'est-ce pas? Dakar, ci Oscar des talents fële ne ca Dakar. Alors lan ngay promouvoir pour soo demee foofu, ak yan ban message ngay lancer pour ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci diwaanu Kaolack, ñu gën la gëstu, gën la bàyyi xel?
Waaw, foofu soo gisee tey ñu dem fa ñun di bàyyi seen waar Dakar, Kaolack moo tax, parce que ñun Kaolack lañ am. Keroog DJ Ela dégg na ma koy wax, ñun Kaolack lañu ndamoo, lu ñu am fii lañ ko jëlee. Kon bu ñu demee tey ba Dakar di bàyyi suñu waar, Kaolack moo tax. Di ñaan ñëpp nag ñu génn jàppale ñu, ndax Oscar bi dañoo dem bëgg jël ko indi ko Kaolack, te newul man kese sax, man maa koy kii moom, man maa fay dem jouer.
Yow yaa représenté Kaolack fii.
Waaw, man ak Baye Modou la, sama xarit, ndeysaan, sama doomi ndey, bëgg ma lool. Ñun ñaar Yàlla def ñuy ànd ba ñun ñaar tamit ñoo war a dem tamit représenté Kaolack. Xam nga loolu day neex, incha allah rabbi.
Ndey, loolu day neex kay, incha allah.
Te incha allah bëgg nañ koo jël ñëw feet see ko fii Kaolack.
Incha allah, te day am sax, ndax doomu Kaolack nee naa la fu mu nekk rek jom moo ko fay tàcc ba pare. À chaque fois buy dem rek dafay ànd ak li nga xamante ne mooy ngorom ak dignité am. Alors dañ koy ñaanal Yàlla rek, DJ Ella mu daal di dem, daal di jëli ndam li, daal di ko indi fii. Ni ñu fi toogee nii def ak moom plateau, mu indi ndam li, ñu mën a toogaat ak moom incha allah, daal di defaat ak moom beneen plateau, DJ Ella.
Incha allah. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, xam nga tey Kaolack li fi nekk, boo koy wax day mel ni man ak Ousmane Sonko téye rek. Waaw, di biir bi Kaolack li fi nekk noonu la demee. Xam nga tey maa ngi koy wax rajo ba am ku ma woo di ko seede. Tàkkal, parce que dañoo démb lañ doon fête de la musique. Ñun animatrices yi ak animateurs yi fii ci Kaolack, ñu seetaan ñu ci lu bëree bëri ci artistes yi. Moo tax tey boo dégloo maam ñun que man da ngay xam ne tey ñëpp tey lañu waroon a taxaw pour génnee leen na métti, surtout ñun animateurs yi Saloum yi.
Dëgg la.
Comprendre nga? Moo tax comme genre gii nii dafa baax ñu jox leen gëdd.
Dëgg la.
Kaolack presse bi fi nekk joxuñu seen doom yu ndaw yi cër. Man naa ne fii la laa ko gisee, Kaolack Info. Waaw, ñoom moom ku ñëw ñu yaatal.
Waaw, loolu moom fii dëkk fii kër gi dafa yaatu, ñëpp ci xaj.
Waaye TV ñoom Yàllaa leen fay. Moo tax Kaolack mosu ñoo nekk ca kanam. Parce que boo ne Kaolack nga bëgg, man mënumaa d'accord nga ne Kaolack nga bëgg ba pare ay doomu Kaolack doo leen invité, doo leen dalal. Pour nga ñii dañuy am seen son yóbbu ko, duñ leen ko tegal. Man am pagge yi artistes yu may wax ne jël naa sama son wala sama clip yóbbu ko télé tel duñ ko teg, rajo tel duñ ko teg, yow rek yaa ko teg. Xam nga tey yow sànq dégg naa la léegi nga ne combat boobu di nga ko porté, te combat boobu ñeneen ñi mën nañ ci daan, man kottumaa ci nekkoon. Tey imagine yow nga ñëw ci, Kenza ñëw ci, keneen ak keneen ñëw ci. Ñun dem nañ ba créer groupe artiste animateur Kaolack yëpp, ñu boole leen benn groupe. Groupe bi xam nga kanam ci doon wax, maa xarit bi nekk TVS kese, maa ngi koy nuyu de passage. Kese groupe animateur Kaolack yëpp xam nga lu ñu wax, Ella daa doon.
Non, non, loolu ñëpp ci war a taxaw parce que ñi buñ demee.
Billaahi, ñu ne man damaa doon te samay moromu bàyyi ñoo fa nekk, ñu ne man damaa doon.
Non, du question doot sax, parce que fi nga dëkk defe naa ne que ñun jeunes yi, ñun entre ñun, ñun ñoo mën a dimbalante, ñun entre ñun, ñun ñoo mën a jàppalante ba ku nekk sa morom mën a gis boppam. Alors ñii ay xale lañu, je me dis que ne ñun ñoo leen war a jàppale, ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk fii si à travers nos voix, ñun ñoo leen war a mën a yóbbu fi nga xamante ne peut-être amaana sax seen jëmm nekku fa. Ñun ñoo leen war a mën di xëcc, di leen invité suñuy plateau, mën a jaay li nga xamante ne mooy seeni single. Alors Momo, ñu gis aussi single bi, kañ nga ko génne? Bi nga ko génnee léegi yàgg na.
Waaw, yàgg na, yàgg na.
Léegi lan moo la inspiré woon ba nga dem bokk ci li nga xamante ne nii mooy concours boobu, ba tey nga war a mën a dem li nga xamante ne mooy Oscar du talent? Lan moo la dugal ci way?
Waaw, wéy moom lu ma si dugal moom, damaa gis sama yenn grand yi comme genre ñoom Aliou Diouf, yeneen gars yi. Man damaa gëm Kaolack, su may wax ñoom laay wax, ñoom Sifa, yeneen gars yi, Petit La, ñoom ñëpp ñu nekk si affaire yi nice trop, ñuy doxal.
D'accord. C'est ça.
Loolu tey moo ma dugal ci wéy tamit. Mu nekk tamit acte boo xam ne bu noble la, même su nekkee sax loo gis am na ñoo xam ne dañ koy salte, mais aar saltewul. Am na nag ñoo xam ne moom loolu lañ fi nekkee, salte kese.
Waaw, ñu ñëw ci loolu rek parce que gis nañ ne actuellement musique mi ngi yàqu, parce que dañu gis ne que art bi sax laay wax, art bi mi ngi yàqu parce que dañu gis ne léegi ku jug rek da ngay ñëw ba turu art bi sax day yàqu. Buñ tëgg, buñ nee artiste sax ñu Leen fenn. Alors lan moo waral loolu?
Waaw, loolu nag li ko waral mooy comme genre ñoo xam ne ni dañuy ñëw rek dégg tur wëy rek wëy ak demuñ gëstu ji, demuñ xooli lan moo waral wëy, lan moo tax wëy, lan moo tax nit ñi di wëy. Tey jii comme genre keroog ndeysaan ñu ngi si doon waxtaan si ay Pawlish Mbaye ak yooyu noonu, ay Ouzin Keita, comme genre yooyu noonu tey jii. Mais ñooñu sax mën nañ leen comprendre ndax ñooñu dañuy bégal nit ñi.
Si waaw, dañuy bëgg.
Am na ñoo xam ne ñooñu lañ am, ñooñu ñoo leen reetaan loolu.
Si si si.
Waaw, ñu jéem a góorgóorlu rek, ñu jéem a góorgóorlu rek xam nga.
Waaw, Yàlla baax na. Démb ñu jógee ci li nga xamante ne mooy fête de la musique, ñu nekkoon ci 40e édition bi. Ñu gis ne au niveau international ñëpp ñu ngi ko doon fêté. Yow ba non Kaolack fête Kaolack.
Ba mu des fii. Fii kaw ñi ko feete seen foote ceeb sama bool lañ ko def. Yow dañ laa invité, da ngaa demoon?
Man demoon naa, invité nañ ma, jot naa carte.
Dañ laa invité? Da ngaa jot carte? Demal ci yeneen animateur yi ñu bëri jot, comme que jot nga, santal Yàlla. Xaalis ba fa nekk ñam nga ci?
Invité nañ ma, ñam naa ci xaalis, ñam naa ci, lekk naa ci xaalis bi, lekk naa ci xaalis bi.
Ñam nga ci? Yàlla la timbe, lekk nga, jox nañ la xaalis. Kon ñu santal Yàlla. Am pagay ay animateur Kaolack yu dem te jotul xaalis.
Man ñi ko organisé, y avait Pape et Falsité. Ñooñu defe naa ne man ak ñoom dañoo yàgg trop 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 trop.
Yaa ngi doog a wax de.
Te li
Kaolack kay bu ñu la invité da nga yàgg wala jigéen ñi duñu invité góor.
te di saluer waale de passage.
Animateur yi Kaolack yi fi ne duñu invité góor, duñu lijjanti góor, jigéen rek, jigéen ñi rek, wallaay, jigéen ñi rek.
Bu la wax loolu, bu la wax loolu kii.
Tey su ma woon kenn sax léegi mu ne invité nañ ma yow keneen te woo ay animateurs yu góor nañ ma invité wuñ la, wallahi. Te man jàpp woon naa ne invité wuñ la parce que ñoom noonu lañ mel, seen jikko la.
Invité nañ ma. Di nuyuwaale de passage directrice su fait centre culturel, madame Faye, di ko nuyu, mu nekk nit ku baax tamit, nit ku humble vraiment. Alors Momo, lan mooy ay projet Momo?
Waaw, ay projet moom mu ngi si comme liggéey ngir boppam wala ngir Kaolack. Tey jii man su ma woyee Kaolack di si jaaraale di nuyu sama yaay ak sama papa, ñoom ñu ngi may jàppale bu baax ak sama grand yi ne si koñ bi.
Ndeysaan.
Tey jii nii li ma am ñoom la, surtout waa Jele, lu ma am ñoom la, lu ma bëgg rek ñu ngi si ak waa Kanda.
Ndeysaan.
Di leen wax ñu xaar, maa ngi si, nañ ma xaar ndax wax moom baaxul ndax gars yi dañuy kalaate quoi.
Ndeysaan. Day ñëw. Bëggoon nañu aussi tuuti rek nga may ci li nga xamante ne nii mooy single bi, nga mosal ñu ci tuuti, ñun tamit ñu baade si kii barkeelu internet yi aussi daal di ci barkeelu, nga bëggal ñu ci tuuti, mooy single bi xale, ñamal ñu ci tuuti.
Dama ne xaale mooy yori réew, yow xaale yi ñooy yori réew, man yaar ko baa mu màgg ndax bu màggee moom teral la. Ma ne bëgguma am doom, xale mooy yori réew, moom muy taxawaalu si mbedd mi, yaay xale mooy yori réew, bëgguma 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 am doom,
Ndeysaan. Eh waay. Ndeysaan. Eh waay. Ndeysaan.
Laay la foofu may rey dellu bëgguma ak yóbbu noonu garab nii la ma ko doon rey dellu fa.
Eh waay. Ndeysaan.
bëgguma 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 am doom yaay,
Laay ne
Ndeysaan.
moom muy taxawaalu si mbedd mi yaay.
Ndeysaan.
li ngay way mënta jooyloo kii ay ronkoñam daa fer, kii ay ronkoñam, ay ronkoñam moo fer.
Ay yow yow yow. Non, je te xoolal, en fait, ce que la population kaolackoise ignore mooy que nous avons des artistes qui sont pétris de talent. Et regarde, il a une voix vraiment suave. Ba pare li muy woy, ça te donne des frissons. Kon nit ñi ñoo leen war a jàppale.
Kii
En fait lii dafa neex ngay woy, nga xam ne kii li muy woy neex na te ci xol lay dugg ela. Lii c'est trop beau.
waaye da nga waroon a déglu son bi carrément. Pour ma wax la pour ma wax la benn affaire nga xam.
Non, lii dama koy déglu carrément.
Kaolack dañoo am sëkk te duñu nangu ku ko lekk. Xam nga tey nga am loo xam ne yow yaa ko war a offrir askan bi ñu gëm ko. Man wax naa leen ko, may leen Kaolack dafa nekk foo xam ne da ngay forcer ñu xam la. Kaolack moo demee noonu. Boo xoolee ñi fi ñëw yëpp ñu leen dégg fan jamono ji dañoo forcer seen bopp Kaolack waaye te forcer la fi bàyyi, parce que tey dafa am ku mos a ubbi micro bi fii jindi ko, mu ne ma waxal, ma wax dara génn, mu boolewaat ko keroog maa ngi koy tegal, ma wax mu dem, mu ne ma lii mooy àdduna, micro kenn du ko feesal, da ngay dem keneen ñëw, ala kulli haal dañ fiy jógee keneen toog ci place.
Mais fi mu toll nii, yéen ñi nga xamante ne vous êtes jeune, il est trop jeune, gis ngeen ko. Alors tey imposez-vous.
Nit da ngay imposé wu nga ne man lii laa bëgg te ci lii laay dox, lii dinaa ko am, lii sama kanam la te dinaa ko jëli incha allah, parce que ñun ñëpp ay ndaw lañ te gëm naa ne dinañ jàppalante incha allah. Alors ndax yaa ngi sollicité soutien yi nga xam ne soutien autorité yi nekk fii ci diwaanu Kaolack, comme ça da nga war a dem fi nga xamante ne mooy Oscar des talents, est-ce que yaa ngi sollicité seen aide?
Waaw, demaguñ nag, mais keroog ndeysaan maa ngi si waxtaan ak DJ Ela pour jot na ñu liggéey si dugg si gars yi, ñu ñëw jàppale ñu, ndax Kaolack la ñuy représenté. Te man du ma xëccal sama bopp kese, ñuy dem représenté Kaolack yëpp nañ ñëw ñu jàppale ñun ñëpp. Du Momo, du taxandeer, du yeneen gars yi, ñun ñoo ñëw jàppale Kaolack sax laay wax, parce que ñun suñ demee kaw turu Kaolack la ñu wuyoo, te bëgg nañ jël final bi indi ko fii ñu feetee ko fii, ndax duñ ko jël feetee ko Dakar, duñ ko jël feetee ko feneen, Kaolack lañ ko indi feetee ko fii.
Déedéet, fii lañ koy féetee incha allah.
Kon ñun Kaolack la ñuy demal, nañ ñëw jàppale ñun ñëpp, waaw.
Loolu ça concerne tout le Sénégal, n'est-ce pas?
Waaw, incha Allah, waaw.
Waaw, léegi yéen Sénégal yëpp, yéen tamit Sénégal yëpp dem. Ñun suñ doom, man Kaolack c'est ma fierté, j'adore ma région, je l'aime trop, mais je le dis souvent Ella, dama naan man su ma génnee sax dama yàkkamtee ñëw. Loolu ma famille sax xam nañ ko. Su ma voyagé du ma fa yàgg, lu liggéey sax su ma génnee, su ma liggéeyee, je me dis que ni damay liggéey ma ñëw. Am na un jour, je me rappelle très bien, dama dem Dakar, bi ma demee ma pare li may liggéey, ñu ne ma toogal toogal toogal, ma ne xaaral ma ñibbisi, fanaanu ma fa parce que j'aime trop Kaolack. Kon ñi nga xamante ne ñun ñoo fi dëkk, fierté la, nous sommes des Saloum Saloum et fiers de l'être aussi. Kon nañ leen jàppalante, doomu Saloum war ta perte, ndax ñun ay guerrier lañ.
Ñu daal dëkk Kaolack àjjana la, waaye tamit xam politicien Kaolack safara la.
Àjjana la. De.
Wallaay safara la.
Ella nag tey dangaa ñuul xada.
Non, man
Mami Ella tey dafa ñuul xada.
non, gis nga man dafa am lu ma métti ci Kaolack. Mii la Kaolack ngay ñëw, amul kenn kiy jàppale jeunesse lu dul kay ñun ñii suñ morom yi. Loolu man daf ma métti. Yow tey da ngay ubbi sa local Kaolack, def fa ñaari banc, benn caméraman, du lekk du naan, nga dem Dakar jël benn mbéy di fay di ko fay 5 million teg ko fan ba pare nga ne bëgg nañ Kaolack. Élection jot nga ñëw xëccoo suñu maire bi pare lekk dem Dakar jiite su neex. Jaxatu kese la. Jaxatu nag ku koy lekk lu ñuy wax ci moom. Kon ñoom ay dëmm lañ. Man moomoo daa am lu ma koy laaj.
Waaw.
Man li may wax ragaluma ko de, parce que fu ma taxaw man dama koy wax ñuy dégg.
Si.
Man dañ ma tëj police pour ay jeunesse Kaolack. Barki maam Khalifa pare naa ko. Xam nga tax man sama maam dafa bañ Ablaye Wade mos a indi ñeseen li muy jox kër diine yi, mu ñëw ñu joxe ko, ñu ñëw ci buntu kër gi. Paa bi ne leen bu dee ñëw koñ bi bokkuma ak ñoom bu mu egsi. Te chaque at day joxe foofu nag ak fi mu dëkk ba tey ni sama papa di ko def. État mosu ñoo fekk si. Courant lépp dafa ñëw, sama maam ko indi. Xam nga ñun buñ ne loolu ay lii waru ñoo jomb. Moo tax man du ma gis lu ma fëkk sama àdduna. Barki maam Khalifa buñ ne ma woon boo joxee sa loxo doomu Kaolack gi dem, pare naa ko wallaahi. Fi ma nekkoon Dakar ñetti doomu Kaolack ba naa leen fa. Man fu ma dem gisuma fa doomu Kaolack du ma fiiri, xaw ma lan la, parce que man dama jàpp ne man Mbossé man la.
Mooy dëgg de.
Kon man maay Kaolack. Momo li ma koy laaj mooy tey Momo gis nañ ko mu way yaay, est-ce que day yeggalewu ci message yooyu wala day def ni xale yi dem way comme Sinap wala way TikTok, parce que léegi ñi ngi way. Waaw, moom ban musique la pare pour jox askan wi? Da ngay yeggale ci thème bi comme ni nga wayee xale yi, am da ngay génn ci gàmbo dem way ci waaw la ban musique nga fas indi, parce que dañuy wax am na bi yeete, am na bu dul yeete.
Comme genre solo wala.
Ñii dañuy way pour xale yi, ñii di way pour yeete. Yow ban nga pare pour ñëw?
Non, pare naa pour wéy pour yeete, parce que tey gis naa sama maam yi sax laay wax, ñi si nekk ñoom Youssou Ndour, gars yooyu yëpp, gis nga lu ñu si am tey.
Si. Si.
Te wéy dëgg, wéy xam-xam, wéy ngir yeete moo leen ko may.
Dëgg la.
Tey jii kon man damay ñëw topp ñooñu noonu sans ma topp ñii nii. Ñii dañuy wéy sax ndeysaan ngir ut xaalis wala dara ak dara. Dès que sax booy def dara di nga si séentu dara, mais tamit da ngay sóoraale ñoo xam ne ñu ngi sa ginnaaw wala ñoo xam ne ñu ngi lay déglu, waaw. Kon ñun dañuy wéy ngir yeete.
Alors ñu gis ni aussi que ni tu es jeune et que tu as tout l'avenir devant toi. Am na sa morom yi nga xamante ne ni nga def nii defuñu ko, dañuy préférer toog jàpp seen ñàmbur wala ñu toog di def naka sudul noonu. Alors yow en tant que jeune, yow lan nga leen di wax, ban message ngay lancé sa moromu jeunes yi?
Waaw, di leen wax tamit ñoom tamit sama morom yi, sama mag yi ak sama rakk yi, ñoom ñëpp ñu góorgóorlu, ndax affaire yi instant bi bëri na trop, bëri na trop, ndax xale ndaw yi rek ñooy nekk si prison yi. Ñoom ñooy def ay soog, ñoom ñooy kii nii. Di leen wax ñu xool si seen maman yi, ndax sonn nañ trop. Boo xoolee sa yaay, xool sa papa rek, du jomb nga wala ruus ngaa génn si mbedd di def naka su dul noonu. Te suñ xoolee si loolu rek, ñun dinañ jomb def lu bon wala loo xam ne lu ñaaw la si mbedd yi. Di leen wax tamit ñu góorgóorlu, ñun ay doomu aadama kese lañ, matuñu. Nit ñi tamit ñu dimbale leen, di leen comprendre des fois, ndax Yàlla moo wàccee nit mais yemalewu leen. Ndax tey ji boo xoolee sa juróomi baaraam yi
Yaa ngi am ki lay jàppale?
Waaw, maa ngi.
Am nga label?
Non, amuñu label.
Amagoo label.
Waaw, loolu noonu tamit DJ Ela keroog si doon waxtaan. Comme lu ñu wax rek, Kaolack fii nii, xam nga mooy loolu noonu. Il faut nga fi rek jëlaat sa bopp.
D'accord.
Mais duñ la mës a fekk sa bopp.
D'accord. Alors DJ Mathieu, loolu yow laa koy bàyyee, sama góor, sama xarit, yow laa koy bàyyee. Nee naa la xale bu nekkee ci dëkk dañ leen di war di jàppale. DJ Mathieu, je te lance un message bi nga xamante ne yow di nga ma jàppale sama rakk ji, sama xarit bi, nga jàppale ma ko ba fu mu yegg mu mën fa yegg, ndax DJ Mathieu yor na benn label. Alors yow laa ko dénk, dénk naa la ko personnellement, DJ Mathieu. Alors Ela.
Waaw.
Temps bi daf ñoo tënk.
Waaw, xam nga tey Bob Marley laa dégg. Jël Sonko solo ko ay rastam ne ko bombal dëkk bi tey pour instant xam nga xamul Sonko tey. Ah, yaa ngi dégg. Waaw, kon tàggoo naa, man tàggoo naa laa pare naa.
Pare nga.
Tàggoo naa, tàggoo naa, tàggoo.
Alors Ñu remercier ko bu baax moom DJ Ela.
Jeex na.
Nee naa la mbégte contentement la jëm à chaque fois di partager ak yow plateau bi. Momo, ce fut un plaisir ñu bokk plateau bi man ak yow. Lan mooy sama de la fin?
Waaw, dama siy jaaral dinaa si wax comme tey jii suñu président yi sax laa wax. Ñu def ndànk rek, ndax dëkk bi instant bi ñoom na trop. Dama siy jaar di leen may son bi ñoom ñu pour ñu def ndànk rek.
Nekk mu woyal woon Sonko balaa ma dem.
Aca bismillah.
Sénégal bi ni ñuy doxee nii, billaay wallaay te neexuma. Sénégal jël na yoon woo xam ne fa muy tere neexuma. Bu si njëkk mooy suñu ndawi réew mi ñoo si gaañu ko ñàkk seen bakkan. Ñaata doomi aadama lañ fi boom te ñoom defuñu dara. Ndeysaan man Sénégal suñu réew, nañu booloo bokk ndey ak baay, mënoon naa gën a neex. Politicien bi yërëm askan wi, waaw.
Sénégal man na neex lay lay la waaye dem na waaye yow man dem na.
Ma ñëw.
Concert Omar ne moom woon dem na.
Yii Momo, Momo lii dafa fees. Alors gërëmal ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay jàppale.
Waaw, maa ngi gërëm sama yaay, nee naa ko man moom heure may moom laay njëkkee, ndeysaan, moom sama xarit. Di gërëm tànn Tànn sama xarit la, man maa ko bëggal boppam dégg nga benn yoon.
Ndeysaan.
Di gërëm sama mag bi Oumy ak sama papa Bamba yi, di gërëm sama yaay Khady Diouf, sama tante Asou Thiam. Di gërëm Ouza, di gërëm Ngone, di gërëm Mia, di gërëm Kaja, Aliou, ñoom ñëpp. Di gërëm sama papa Moussa Thioubane ak samay mag, samay rakk, di gërëm Aada ndeysaan ak sama maam mère Khady. Moom du ma ko fàtte ndax moom mooy génne boolu dof yi, boolu dof yi gàlle ma ko. Di gërëm sama maam tamit moo jóg, di gërëm ñëpp waa gaale bi yëpp, fàtte ma kenn, su ma limee rek damay juum.
Macha Allah.
Di gërëm kii sama ménager tamit, moom tamit di def lépp ngir man. Mag la, teewul mu ngi wàccee boppam di ànd ak man tamit, di ko gërëm, di ko gërëm, di ko sant bu baax. Di gërëm sama waa classe troisième C. Ñoom tamit keroog damaa dem rajo fàtte leen, ma dem classe ñu indil ma ko waa kon il faut ma may leen ko tey. Waaw, du leen fàtte. Ñu ngi doon daal, képp ku bëgg Momo daal may naa la émission bi.
Macha Allah. Alors kontaan nañ bu baax Momo. Man damay am contentement su ma invité genre artistes yi, parce que dafa nekk xale ba pare gëm boppam, bëgg li muy def. Fi mu toll nii Moussa ci tàcc tàcc nga bëgg a dem waaye doo dem. Moussa changé na ma man damaa waaru. Alors damay am contentement à chaque fois di dalal genre invité yi, parce que xale la, gëm na boppam. Damay ñaan Kaolack ñëpp daal di koy jàppale fële ne muy dem muy Oscar des talents fële ca Dakar, nañ ko jàppale ñun ñëpp daal di dem jëli ndam li Dakar, daal di koy indi fii, wan leen ne ah ñun Kaolack kat Saalum Saalum du ragal, te fu mu dem day nangu lu ñëpp yor, daal di koy indi fii tegaat ko Saalum, dëgg du neex, jël ndam li yóbbu ko Jaleñ, yóbbu ko Kanda, daal di wër ak moom région Kaolack yëpp, sillonné toute la région de Kaolack incha Allah. Alors di la encouragé waat une fois de plus. Ela doo dem de, xaar ma ree tàggatoo. Alors ce fut un plaisir servir leen am internet yu Kaolack Info. Gërëm Moussa mi nga xamante ne moo nekkoon ci caméra bi doon forme Kaolack Info. Nee naa la su baaxee yow la, su yembee yow la, su rafetee yow la. À chaque fois rek muy ànd ak man, nee naa la saa bu méttee rek yow laay gis. Jaajëf Moussa ak mami sama rakk ji nga xamante ne nii sonal ma benn yoon te yàqu ma benn yoon, caatu Kaolack Info. Alors jox leen rendez-vous très prochainement.